Ok, asalaamaaleykum sëriñ bi Cheikh Ousmane Mbow, ñu ngi lay bàyyi déjà nga présenté wu, wax ñu yow yaay kan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi lay fay di wax waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu, di nuyu ñu seetaan yëpp ci àddina bi. Man maa ngi tudd Ousmane Mbow. Cheikh moom xam nga nit ñi ñoo la koy wooyee. Maa ngi dëkk Kaolack, Medina Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, fa laa juddoo, fa laa jànge alquran ba gaa yi wax ne mokkal naa ko, dégg nga. Fa laa jànge li ma jot a jàng ci lu néew ci xam-xamu téere yi, ala kulli haalin, ak gëstu yi ñu jot a def ci wàllu xam-xam. Actuellement nag ñu ngi yëngatu yëngatu yu bari, ñu ngi yëngatu ci àddina bi, am nañ métier, ñu ngi yëngatu ci wàllu diine gi, ñu ngi yëngatu ci wàllu tarixa bi, ñu ngi yëngatu ci wàllu faydu bi, ñu ngi yëngu ci wàllu faydul faydi. Ci tënk daal, jàmbu xeebu daal mooy Ousmane Mbow.
D'accord sëñ bi, seetlu nañu ni suba am na benn procès bi nga xamante ne tey dina tijjeeku suba sa diggante yow ak ki nga xamante ne mooy Sang Ndiaye. Lan moo waral procès boobu noonu ak lan moo waral coow ngeen egg foofu?
Alhamdulilah, waaw, li ko waral de ci ñi xam nga xam ne seeni xelaat dañ koy nattee ci alquran ak sunna, du leen bett, danañ xam ne mënutoon ñàkk, ndax lu nekk rek filmu la, dégg nga. Film bi nag buy daw jamono bu nekk rek am na luy feeñ lu bees ci biir film bi. Kon suba film la boo xam ne dafa am lu mu représenté ci filmu l'islam. L'islam nag jamono bu ne dana am ñu feeñ, dana am lu feeñ, loolu moo ko waral. Liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy def, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ne diine bi dafa tàmbali ci mbooloo mu tumaranke, dina delluwaat ci mbooloo mu tumaranke. Maanaam diine bi muy tàmbali mbooloo mu tuuti ñoo yor diine ji. Buñ demee bu mu jeg jamono ñi ooyee islam, ootewoo islam danañ bëri nag, waaye nag ñu tuuti ñoo ci yor islam dëgg. Wax na ci hadiis ne sama xeet bi danañ tàqalikoo 73 parti, ñoom ñëpp safara lañ jëm ba mu des benn. Kon imaginel jullit ñi buñ nekkoon 100 personnes, ñu xaaj leen 73 parti, 71, 72 yëpp war a dem safara, benn bi rek mooy dem àjjana. Kon daanaka benn boobu ñoo téye diine ji dëgg-dëgg. Léegi nag buñ demee mujj ak jamono loolu dafay am. Su amee nag ñooñu naka lañ leen di xàmmee? Mu mel dañ laaj yonent bi ñan ñooy ñi tumaranke ñooñu, naka lañ leen di xàmmee? Mu ne mooy ñi nga xamee ne dañuy defar bu nit ñi yàqoo. Xam nga nit ñi bu ñu yàqoo am na ku leen yàq. Léegi nag ñoom dañuy ñëw pour defar nit ñi yàqu ñooñu. Waaye tamit dañuy defar bu nit ñi yàqee. Bu nit ñëwee di soppi dara ci diine ji, di ci jaxase dara, ñooñu dañuy defar loolu. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis mu ne mujj ak jamono dana am ay njiit yoo xam ne dañ leen tuddee dajjaal, dégg nga, ñoo xam ne dañuy ñëw bugg a muur dëgg bi, indi yeneen neen caaxaan, bugg koo gëmloo jullit ñi. Dañuy indi ay waxtaan yu bees yoo xam ne mosu leen koo dégg ak seen waajur yi. Yonent bi ne maa ngi leen di defloo attention, ngeen fexe mucc ci ñoom, waaye ñoom it maa ngi leen di defloo attention, fexe leen ba buñ leen réeral, waaye tamit buñ leen finnaal. Te mooy nit su diinaam yàqoo rek am na finna ba faw. Nit su diinaam yàqoo am na finna boo xam ne ba faw. Nit dana am problème, dana accident, dana ñàkk xaalis, dana nekk ci coow diggante ni ñu tuddee ko fitna, waaye fitna bi gën a rëy mooy sa diina yàqu, dégg nga, kooku échec la ba faw. Ñooñu nag bu ñëwee dañuy ñëw pour yàq diine yi, kon buñ leen finnaal. Naka noonu wax na ci hadiis ne ñii mujj sama xeet bi, dégg nga, dana ci am ay nit yu feeñ yoo xam ne dañ leen di waxtaanal, dañ leen di indil ay waxtaan yoo xam ne dañ leen di waxtaanal loo xam ne mësuloon ko dégg, seen bàyyi mësuñ koo dégg. Léegi nag kon ci tënk, jamono boobu lañ toll, gis ay kilifa yu bari yuy jiite ci diina ji te fekk amuñu xam-xam, waaye Yàlla tàggatal na leen ay nit, rawatina Sénégal nga xam ne lu waaye oote rek dana am ñu la uyu.
Léegi nag su boobaa ñu ñëw pour defar loolu. Yow mi ñëw nag pour fekk ay kilifa gëmloo nit ñi dara te du dëgg, nga ñëw ne lii du dëgg, fas yéene ko fi jëlee, fas yéene tas mbooloo mi. Léegi nag yu mel nii mënu ñàkk ci yow, dañ la def attaque. Moo tax ci yoon wii nii ñëw nañ sama kër ñetti yoon, bu si nekk seeni mébét mooy rey ma. Yàlla sootalu ko ba bu mujj bi sax bi ko police yëgee daf leen jàpp. Dégg nga, ndax buñ fi ñëwaatoon xale yi duñ leen seetaan, te bu waa dajee mu naam, te bu waa lu bari mun na cee sosoo. Loolu nag su ko état yëgee, ñooñu def loolu dañu tooñ état, état daf leen di jàpp. Te ñoom it ñi nga xam ne ñoo fi ne it, islam digal na leen ku la song bëgg laa rey, mën nga défendre sa bopp, buñ la ca reyee shahid nga. Ñoom songuñu, waaye ñi ñëw nañ ñëwaat ñëwaat ba ñetteelu yoon ñu def déclaration ne bu ngeen fi ñëwaatee da ngeen ñu fi fekk. Dégg nga, su ko defee ne état bu yëgee lool te ñooñu tamit tooñ état, ndax waruñoo dem di fajal seen bopp, état jàppoon na leen ci. Léegi nag comme buntu boobu xaw na mel ni lu tëju léegi nag, te bëgg nañ ñu noppi, noppi wuñ, xoqatal nañu def leen lépp. Léegi nag lii moo indi problème bii nga xam ne moom la ñuy dugg. Yonentu nag moo waxoon ne ku gis yéen lu bokk ci diine ji, ab jullit di ko def, na ko dindi ci loxoom. Bàyyi ne dindi ci loxoom buuru lislaam moo ko man, mu dindi ko ci làmmiñam. Bàyyi mu ne loolu borom xam-xam moo ko man, mu méttali ko si xolam. Bàyyi ne mooy ki nga xamee ne amul xam-xam, mënu démontrer ne lii du dëgg, waaye xam na ne lii du dëgg. Mu ne kooku li ko lislaam sant mu xeexee ko mooy mu mettilu ko, encouragé képp ku koy xeex, waaye tamit jël ngàndaayam te mooy ñaan Yàlla, Yàlla jëlee fi lii. Ñun nag Yàlla may na ñu mën a mettilu, Yàlla may na ñu mën a encouragé képp ku koy xeex, waaye Yàlla may nañu xam-xam boo xam ne mën nañ ko défendre. Yàlla may nañu tamit fit, ndax nit dana am xam-xam gis ne lii du dëgg, waaye bu xamee bu waxee dëgg dana am ñu ko bañ, dégg nga, mu noppi. Waaye ñun nag Yàlla musal nañu ci loolu. Loolu moo di problème bi ñu nekk tey.
Ok, ban jàngat nga am ci kàddu yi nga xamante ne ki ngay jàkkaarloo suba fee ci tribunal yëkkati woon na ko ba muy ne moom Yàlla mi bind asamaan ak suuf nit la te Njaay la sant? Yow yan ban jàngat nga am ci kàddu yi?
Waaw, loolu lii xew suba mandarga la si ne loolu mu wax du dëgg, ndax Yàlla du yóbbu nit tribunal, tribunalu zahir yi. Kon dem bi rek moom dafay dëggal ne moom du Yàlla. Ba pare mu bindal boppam plainte, def procuration kenn ci taalibe mi ne ko teewal ma fa pour tribunal yi zahir yi fajal ko lu mu mënut moom. Loolu ci mandargaay ne lii mandarga ne du Yàlla la. Dégg nga, Yàlla mi bind asamaan suuf nit la, loolu ku jàngul sax xam nga ne wérut. Dégg nga, nu mu sant nangam sant ñu ngi koy jëlee ci baay ak yaay, fu mu dëkk Dakaaru Njaay. Kon waa Dakar wax nañu kontaan de, parce que comme Yàlla mu ngi dëkk ak ñoom, Yàlla jege na waa Dakar de. Loolu it wérut, caaxaan la rek. Léegi nag su ko defee moo tax lu mu mën a lay ci Alxuraan ak sunna, looloo tax nag il faut que nag doole rek lay wane, doole zahir ak relation yooyu yëpp nag leeral nañ ko ci ay waxtaan. Te fan yi incha Allah bu neexee Yàlla gannaaw lii danañ ci indi yeneen leeral yu gën a yaatu, point par point.
Ok, balaa ñoo avancer, est-ce que Yàlla war nañ ko utal sant?
Waaw, loolu mooy wane ne xam nga Masiihu Dajaal yonent dafa wax ne mooy gën a réer ci diine ji, te loolu faaw am ku nekk ku ko taxawee, faaw am ku mu doon. Dégg nga, sa baay waxoon na ko, te baay wane ne loolu lu ko jàqal la, mooy daje naa koo xam njiit boo xam ne moo gën a réer ñam jiite. Loolu ba mu ko waxee ñëpp a yëkkati seen, ñëpp a taf seen nopp, képp koo dégg da ngay taf sa nopp. Loolu nag mënul ñàkk am, parce que yonent moo wax ne bu moom mooy kiy gën a réer ci mbindeef yi. Te loolu gën a xale bu ndaw sax bu fer bu mën a wax, boo ko laajoon Yàlla du la wax ne mooy ki nga xamee ne nit la, wala Yàlla bind asamaan suuf nit la, wala Yàlla fii la fekk asamaan suuf. Kon mooy ak réeraan goo xam ne ñëpp mën nañ koo trouver. Loolu nag dafay leeral li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, te li yonent wax faaw mu am.
Ok, léegi ñu avancé tuuti, parce que boo seetloo aussi tam am na jàngat bi nga xamante ne tey ñu ngi koy seetlu. Muy tey ci diine gi am na ñi nga xamante ne soit dañuy ñëw am mbooloo. Xëy na li ñuy wax, est-ce que tey jii nii ñi nga xamante ne ñooy seen kilifa, soit ci tarixa bu ñu bokk, nangu nañu wala ñu ngi dégg kàddu googu noonu, ak lan moo nekk seen position comme par exemple?
Waaw, ala kulli haal loolu point bu am solo la ci diine ji, te ci mujj ak jamono daanaka yu mel noonu mën na feeñ. Maanaam kenn di wax lu dul dëgg, bokk ci ab kuréel te kenn waxu ko dara. Liy dëgg nag mooy wax ko dara, te loolu it moo gën a yomb it. Mais dañoo toll ci jamono boo xam ne Kilifa yu bari, ñenn ñi dañoo ay mag lañ, mën nañ ko bañ a yëg. Loolu day am. Te ku ne xam ne mag moom, waxuma dara sax, waaye lu bari lu ko mën a gàllankoor dafay am wéradi, dégg nga, ñàkk mën a suivre yu bëree bëri. En général bu loo amee na mën nga am ñu la wër ñoo xam ne mën nañ koo yëg te duñ la ko wax. Mag mën na sax feebar yenn feebar yoo xam ne da ngay ragal bu ma ko waxee lii mën na ko def dara, dégg nga. Léegi wala ñoo xam ne yëg nañ ko, xam nañ ne war na cee wax, waaye bëgguñ mu wax ci ndax dañoo am ak relation waa ji def affaire bi. Léegi nag yu bëree bëri la. Léegi nag man comme manuma dogu ne diw yëg na ko, manuma ko cee sas benn mission. Bu fekkee Yàlla yëg na ko, yëg na ko nag, léegi diggante mook Yàlla la. Ndax kilifa gu jiite mbooloo, point bu xew ci sa biir mbooloo te réglé ko, àllaaxira Yàlla dana taxawal ne la point sàngam xewoon na sa kanam, lu la ca teree wax. Te loolu addis la. Yonent moo wax ci addis ne kenn ci yéen bu mu xeeb boppam. Ñu ne ko naka la kenn ci ñun di xeebee boppam? Mu ne ko benn mbir xew te Yàlla mbir mi Yàlla moom ko, nga war caa wax, waxoo ca. Mu ne bu àllaaxira Yàlla def naa la diw, waaw, point sàngam ak sàngam lu la ca teree na wax? Mu ne kooku ne ko ragal nit ñi. Yàlla ne ko ah, man kan maa gën a yeyoo nga ragal ma. Léegi nag kon su ko defee loolu, comme mënuñoo wax ne yëg na ko, liñ war a rafet njott rek mooy dañuy rafet njott ne yëgu ko, waaye du ñàkk moom ci ñi ko jege yëg ko. Mais nit dafay am fu muy toll, dégg nga, ci mbooloo ak ci daraja ak ci doole, dégg nga, du ñu bari ñoo ko mën a wax dëgg, dégg nga, ndax am na koo xam ne bëggut ñi nekk ci ron kooku sopp nañ ko, bëggut cofeel gi dañ. Am na luñ ko mënal, bëgguñ loolu dañ. Loolu yëpp dafay tënk nit, parce que nit moom nit la rek. Yonent wax ne amul kenn ko Yàlla yónni wala nga nekk xalifaam lu dul am na ñaari conseil yoo xam dañuy wéet ak yow. Kenn ki daf lay digal lu baax di la ko defloo, kenn ki nag daf lay digal lu bon di la ko defloo. Kon ñaar ñii ñooy wër kilifa gu nekk. Ñoom ñaar ñooñ nag ku gañe rek kilifa gi ci loolu lay sukkandiku def. Waaye nag ku mucc nag ci matadi, Yàlla rek moo la muccal. Kon ala kulli haal buntu boobu pour tënk loolu lañ ci tontu.
Ok, comme lii am na léegi, lan moo war a nekk position ki nga xamante ne moom mooy jiite fayda bi fu mu toll?
Waa position bi moom, kilifa gu gis ñaari njabootam bu ñu amee problème te mu njaboote leen, lu ko yomb la mu oo leen ñoom ñaar, ku nekk mu laaj la loo wax, keneen ki mu ne loo wax, mu peese, ku ci nekk ci dëgg mu jox la dëgg, ku ci newu ci dëgg mu ne nekkoo ci dëgg, publier loolu. Su ko defee ñi ci biti ñëpp xam ne kilifa gi ci lii la ànd. Loolu nag man mooy li ma gën a gënal sax. Wax naa ko fan yii ci sama benn waxtaan ne buñ ñu oowoon oo kilifa yi, borom xam-xam yi, ñu indu bés lëmb, ñuy teg ay waxam, moom mu koy lay, man ma koy teggi, buñ paree coow li jeex. Mais nag loolu du man maa koy organiser, mën naa ko bëgg rek, waaye du man maa koy organiser.
Mais woowaguñu la ci aussi?
Waaw, woowaguñ ma ci pour laaj ma ci waxtaan ceeg man ci bunt boobu. Suñ ma wooyee tamit dinaa ci wax sama xalaat.
Ok, ñu avancé tuuti. Ki nga xamante ne tey jii nii mën nañu wax ni moom moo nekk xalif général fii ci Médina. Dañuy seetlu aussi tam day joxe position comme citoyen la. Souvent ay position politique yi nga xamante ne xëy na am na ñu ànd ak position yooyu, am na ñu xamante ne rafetlu ñu aussi tam kàddu yooyu parfois. Yow mi nga xamante ne aussi tam muxadam nga ci tarixa boobu nga bokk aussi tam, ban jàngat nga am par rapport ak prise de position?
Waaw, bu dee ci kilifa diine yi Sénégal moom, li fi nekk mooy bu politique, mbiru politique, kilifa diine gi dafa bokk ci àddina bi, bokk ci diina. Am na droit ci wàllu àddina ku mu ànd ak mu ne kii laa àndal. Du sàrta nag, te it ñoom sàrtaaluñ ne ñun kuñ ne kooku lañu àndal ak taalibe yi kooku lañu àndal. Comme loolu du sàrta, taalibe yi dañuy dem ba comprendre sëriñ bi daal bu ko neexee mu ànd ak kii, man ma ànd ak kii, parce que du loolu lañu àndee moo tax. Te loolu du nekk problème. Bu waxee, bu gisee amee gis-gis nga utee ceeg moom it, moom du ko gis muy problème, parce que kilifa gi ci diina la nekkee sa kilifa, mais ci àddina buy voté ji mën na votel kii te du la wax votelal kii, parce que ndigal lim lay jox ci diina la la koy jox, mais du la ko jox ci àddina.
Loolu tax nag problème boobu mën na bañ a jur yenn problème yi ci Sénégal. Mu des nag coow loo xam ne boo ci waxee, dégg nga, mën nañ laa wax luñ la warta wax, say njaboot du ñu am lu leen neex. Su boobaa nag njaboot googu mën na yaa suñ sañoon suñ kilifa di du wax ci point nangam ak point nangam ak point nangam. Su boobaa nag bu leen ci Yàlla fekk see muy li leen gënal.
Ok, ñu avancé. Muy benn bi, seetlu nañu ni chaque année day am gàmmu fii Medina Baye bu ñuy organiser jëppal. Day fees chaque année, day fees. Mais ren gi nii buñ seetlu mooy coow li am ci diggante mooy muxadam yi nekk biir Dakar fii, muy yow ak ki nga xamante mooy sang bâche ba, mooy tente bi ñu tegoon foofu noonu daa wéet. Tey jii nii lan moo nekk seen jàngat par rapport ak loolu noonu?
Waa jàngat bi, man damaa jàpp ne comme gàmmu gi waa Ansar Dine ñoo koy oote, ñoo koy organiser, ñu gën a jegeel seen bopp muxaddam yi, boole leen ci liggéey bi. Loolu dana tax nit ñi duñ xaj foofu ci tànt ba, ndax organiser nañ mbir ci stade. Loolu premier jàngal la. Deuxième bi mooy lan la, am na loo xam ne boo koy wax ci tànt, am na sama yenn taalibe yoo xam ne mën naa am dañuy tayal. Kon ñu renforcer xam-xam bi. Waaw, bu ñu renforcer xam-xam di fa wàcc ni mu fa war a wàccee, dana am ñoo xam ne kenn du leen wax tey la gàmmu gi. Dégg nga, beneen bi tamit, uutee gi ñu uutee man ak waay gi, loolu maanaam so yokkut ci gàmm, maanaam yoonam newu ci gàmmu gi daal, yokku ci wàññiw ki. Waaw, kon ala kulli li may dénk muqaddam yëpp te nekk Dakar mooy bu gàmmu gi jotee ñu dem. Bi nisbati lanaa nag, bu dee su ñun ñu ngi defee gàmmu gi Mauritanie, moo tax ñun am nañ ci ngànt. Léegi nag waaye képp ku fi nekk rek war ngaa mën a dem. Léegi nag gàmmu, dem ci gàmmu, bu fekkee ne yaa ngi fay yëg sa bopp moom da ngay dem. Soo fa demee yëgoo sa bopp it, dégg nga, kenn du la wax ne far fos da ngay dem. Waaw, ndax gàmmu du luñ forcé nit faa mu def ko.
Ok, léegi balaa ñoo jeexal damay laajte leen kii di nga xamante ne muxaadam la comme yow, muy Sang Ndiaye, li muy jàngale xam-xam la wala lan?
Bon, bu fekkoon 100 la de, mën naa wax ne bu amee lu ci doon xam-xam, ay xam ne benn buñ dagg la, benn buñ dagg, dégg nga, mën naa wax ne du xam-xam. Looloo tax nag nangul ma may temps ma leeral ne du xam-xam.
Léegi tey jii jox nañ la micro, wax ñu lan moo tax nga ne du xam-xam, parce que am na ñu koy toog.
Xajul sa micro bi moom. Waaw, ndax lu ñuy def loo xam ne boo ciy def benn point mën ko jàngale 3 heures de temps, kon xajul sa micro bi. Waaye liñ lay joxe benn point rek mooy yow ku la wax ne Yàlla fii la fekk asamaan suuf, loolu xam-xam la. Yàlla mën la bind asamaan suuf pare ëlbati ku fekk ko fi, asamaan suuf jiitu ko fi. Xam nga nu mu mel, nga am say doom ba pare, ah, après ñoom ñu jiitu la fi, loolu mën na ne. Jur say doom ba pare, ah, say doom njëkk la fi, loolu laaju xam-xam. Te ñaari wax yëpp, Yàlla bind asamaan suuf nit la, nu mu sant. Léegi sant bi foo ko jëlee? Papam ci la jëlee sant. Kon ku bind asamaan suuf moo bind papam, te moom mu ngi génnee ci papam. Te alxaqu laysa min shay'in, Yàlla jógewu ci dara. Jàng alquran, lam yëlit, Yàlla jurut, moom mu am ay doom, am ay jabar, bay laaj ñu doolil ko mën a am ay femmes yu ëpp kat. Dégg nga, loolu mu ngi ci YouTube bi, mën nga ko gis. Dégg nga, am papa am yaay, mu nekk yuulat kuñ jur ba pare mu nekk ku jur. Loolu kay ki jàng alquran yem xul walaaw sax xam na ne lii du xam-xam. Moo tax moom bu ko waxee, boo ko laajee foo koy fu mu koy teg, pepp dugub lay indi. Xam nga pepp dugub du xam-xam. Bi mu waxee Yàlla fii la fekk asamaan suuf, lam ca teg mooy pepp dugub bi. Dégg nga, bu waxee Yàlla bi ne asamaan suuf nit la, boo ko laajee luy lay bi, ci pepp dugub lay demaat. Dégg nga wax bi de, exemple mooy pepp dugub. Xam nga pepp dugub du aaya, du hadis, du waxu bàyyi, du waxu Cheikh Tidiane. Pepp dugub pepp dugub la rek. Maanaam xam nga dégg-dégg doo ñëw fekk pepp dugub nga fay ut dégg-dégg, ngay ñëw indi dégg-dégg ci alquran ak hadis. Léegi ñu ñëw ci xel, mooy pepp dugub boo ko jiyee dafay indi génne benn gàncax bu ndaw, après mu génne gattax, après mu génne gub ci kaw, pepp yu ñëw. Du noonu lay demee. Léegi lii yëpp lu ko indi mooy pepp yi nga jiwoon, du loolu moo ko indi. Léegi nag comme léegi gàncax bu ndaw bi, gattax bi ak gub ci kaw Ñoo fi jiitu pepp yi ci kaw. Léegi dafay jàpp ne kon pepp ba nga jiwoon moo misaal Yàlla. Yaa ngi dégg? Léegi pepp bi neyaat ci kaw it day misaalaat Yàlla. Kon pepp bële ci kaw fii la fekk, dégg nga, gub beeg gattax beeg dund bi. Dégg nga wax bi de? Loolu tax nag ki ci suuf mooy Yàlla, dégg nga, moo bind yi, waaye moo ñëwaat nekkaat ci kaw yi bind ko. Loolu de mooy wax bi. Waaye boo seetee pepp yi nga ji bokk te pepp bi ñëw ci kaw. Tey boo jëlee doomam màngo ji ko, day toj génnee reen yi. Léegi nag bu génnee reen yi, dégg nga, dàtt bi, bànqaas yi, xob yi, génnee ay doom. Léegi est-ce que doom ba nga jiwoon mu ngi ci biir doom yi? Doom ba nga jiwoon mooy reen yi léegi. Moom na daa foo ne pepp ba daa ñëwaat nekkaat ci biir pepp yi. Léegi nag su boobaa nag pepp yi fi nekk, benn pepp mooy pepp ba nga jiwoon wala pepp ya nga jiwoon. Léegi yi si nes nag ñooy ne photocopie Yàlla yi. Léegi nag pepp bi ne ci biir nag mooy nekk Yàlla pire bi. Léegi pepp Yàlla pire boobu nag mooy moom ci nit ñi. Dégg nga? Kon Yàlla moo amal asamaan suuf, waaye asamaan suuf tamit ñoo ko amal. Kon loolu dafay weddi li Alxuraan wax, Yàlla jurut kenn juru ko. Pepp bi ci la gàncax bi génnee, ci la gattax bi génnee, ci la gub bi génnee. Dégg nga wax bi de? Kon yooyu yëpp ay jusu lañ, ay xaaj lañ ci biir pepp bi. Mu ngi mel ni rek yow doom génnee ci yow, ndox mooy génn, Yàlla defar ko ba mu nekk nit, am yàpp ak deret ak yëpp. Mais Yàlla nag jaam yi ci boppam génnewuñ ci jëmmam ci. Innama amru iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla day wax amal la nga am. Kon loolu kenn du ko misaale diggante pepp dugub ak gàcc ak gàncax nangam, yooyu yëpp ci moom la ñuy génnee. Nit dafay génnee ci nit, xar génnee ci xar nekk xar. Waaye Yàlla mbindee fa mi génnewuñ ci jëmmam ji bay nekk xaaj ci moom, bay nekk Yàlla ko moom. Léegi nag kon su ko defee la muy wax yëpp boo ko laajoon foo ko teg, du la indi aaya, du la indi hadis, ay pepp dugub la lay wax. Pepp dugub nag du diine.
D'accord. Et balaa ñuy jeexal, comme ne woon naa la sànq, mooy dernière question bi, juste toujours ci même question bi pour mën a am juste xam est-ce que tey jii ñu koy topp am na mbooloo ñooñu réeru?
Dañoo réer kay, moo tax ñu topp. Mu des nag loo tuddee réeruñu. Xam nga Sénégal boo jàngee diine rek mën a tëri ay aaya rek pour ñoom réeroo. Réer Yàlla aju ko ci xam-xam. Loo jàng aju ko ci jàng. Mën nga jàng ba ne ar réer, mën nga jàng tuuti gindeeku. Yàlla mooy gindi nit. Ne lu waaye oote bu fa ab ustaas nee rek kooku dañ na ci réer. Loolu ku koy wax taw ko ci xam. Dégg nga, ñun ñëpp daa ko ne, jullit ñëpp daa ko ne Yàlla moo njëkk wala déet? Waaw, léegi bu fekkee ne Yàlla fii la fekk asamaan ak suuf, kon dañ ko fay njëkk. Kon loolu dañoo réer. Dégg nga, jàng taxuta nga dégg la nga jàng. Kon ñooñu dañoo réer.
Ok, balaa ngay def sa dernier mot, dama lay laajte lan mooy maxrifa.
Maarifa baat la boo xam ne maanaam ci yoon woo dem, ci mbir moo dem, am na nuñ koy firee. Waaye bu dee maarifa buñ ko wax ci sufiyanke, mooy Yàlla dafa am ay mbir, dafa am ay jëf yu Yàlla jëf. Asamaan Yàllaa ko bind, suuf Yàllaa ko bind, moo la bind, moo bind. Loolu la ñuy wax afaal, mooy jëfu Yàlla yi. Dégg nga, léegi xam loolu mooy xam jëf Yàlla yi. Am nag lu ñuy wax turi Yàlla yi. Boo demee ci Alxuraan da nga gis turi Yàlla yi, boo demee ci hadiis da nga ko gis. Xam loolu mooy xam turi Yàlla yi. Am lu ñuy wax melo Yàlla yi, xam ko mooy xam melo Yàlla yi. Waaye bu ñu wax maarifa ci ëtt bii ñu nekk, ci ëttu sufiyanke, mooy xam jëmmi Yàlla ji. Léegi nag nit dina xam turi Yàlla yi, di ko mën di ko wérda, xam melo Yàlla yi, xam gis lii, xam ne lii Yàllaa ko amal, jëfam la, du jëfu nit kenn ci ñun. Dégg nga wax bi de? Waaye du xam jëmmu Yàlla ji. Te pour nga xam jëmmu Yàlla ji ëwalan faaw nga gis ko. Dégg nga? Léegi nag kon moo tax da ñu indi àgg ci Yàlla, àgg ci moom d'abord. Boo àggee ci moom après nag nga soog a nag léegi jéem gëstu ko pour gën ko xam. Tey ni nga ñëwee ak ci man, léegi gis bi am na, waaye xamagoo ma. Léegi nag nuñ gën a jaxasooyee rek nga may gën a xam, mais tàmbali nga. Kon maarifa mooy suhudu kamali zaat, mooy seede Mat ak jëmmi Yàlla ji, loolu mooy maarifa. Léegi nag bi ay aynin, ci ban bët nga koy seedee? Ndax sa bët bii la wala sa bëtu xol la wala bi aynil xaqi? Loolu beneen buntu la.
Ok, ñu ngi ci cappaandawu entretien bi. Ban mooy sa kàddu gu mujj?
Waa, kàddu gu mujj, mbokk yi nga xam ne ñu koy laaj lan lañ lay toppee, mooy diffamation. Mooy su ma juumut, yaakaar naa mooy, dégg nga, ma diffamation mooy lan ci olof?
Tuuma.
Mooy tuuma. Tuuma nag mooy waxal nit lu mu waxut, wax ne nit ki moo wax lii te waxu ko, wala nga wax ko ni wax ne nit ki moo def lii te defu ko, dégg nga, wala nit ki mooy lii te nekku ko, dégg nga. Mën nañ ko tënk ci ñetti point yi. Nee na ci plainte bi, dégg nga, nee na lu tax mu yóbbu ñu si yoon mooy dañu wax ne moom mooy dajaal, masiwu dajaal. Masiwu dajaal mooy kuy ñëw yàq la yenentu yëpp doon liggéey ak mag ñëpp, moom mooy ñëw pour yàqu. Xam nga ki ñëw ne Yàlla fii la fekk asamaan su indi na programme bu bees ci diini ji. Ca aadama ba tey mën koo dégg. Ki ñëw ne mooy Yàlla, ëlbati ko di jaamu Yàlla, Yàlla juy jaam mos nga koo gis? Yàlla joo xam ne bu julli jotee mu julli, bu or jotee mu ma foog ne loolu dañ ko koy defal. Ki ñëw ne dañuy wax ne yonent bi, Yàlla bi ñu jaamu parabole la rek, yonent bi dañuy jaamu, mu ne yonent bi dañuy jaamu. Loolu la Sëñ Tuubaa doon wax, loolu la Baay doon wax, loolu la Seydi Hadji Malick doon wax, loolu la Cheikh Tidiane doon wax, loolu la sahaaba yi doon wax. Dégg nga, kenn waxul loolu. Dégg nga, kon ki ñëw ne, dégg nga, képp kuy julli wàccee loxo sa julli yàqu, sa julli baaxul. Baay Ñas dafa wàccee loxo lu war a mat 30 ans bu la ko ëpp. Maam Alaaji Abdoulaye duna wépp daf ko doon wàccee loxo. Dégg nga, Seydi Hadji Malick, Sëñ Tuubaa, Cheikh Tidiane, Xaadir yi, Laayeen yi, dégg nga, ñooñu ñëpp nga ne seen julli baaxul. Foo jëlee loolu? Jëlee woo ko ci Yàlla de. Ñaari masala yooyu amul problème ci lislaam. Xamul taxawaay xabdu ak sallu lan la, farata la wala sunna la wala nangam la, xamu ko.
Est-ce que du diine bu bees bi?
Waaw, mooy dajaal rek. Dajaal day ñëw indi diine bu bees. Dégg nga, masiwu dajaal moo tax ñun waxuñ ko ne ko yaay dajaal, dañoo jottali, dañoo seere jottali. Yonentu moo wax ne dajaal bu ñëwee, awalan day njëkk a oote yenentu, parce que dajaal nit la koo xam ne maanaam lépp lu kawe, lépp lu kawe bëgg na caa toog. Dégg nga, day ñëw oote yenentu, bu oote yenentu doxal tuuti ba mu yàgg, léegi nag mu oote ne mooy Yàlla. Xam nga yenentu yi oote na ñooy yenentu ba dee wala déet, kenn mos see oote Yàlla. Yàlla tamit ba mu ootee Yàlla ca la jeex. Oote atul yenentu, oote atul beneen cër bu kawe. Malaaka yi bàyyi na leen seen malaaka, yenentu yi bàyyi na leen seen yenentu. Moom nag bu Yàlla. Dégg nga, léegi nag kon kooku mooy masiwu dajaal. Loolu hadis la. Moo tax boo demee ci hadis ba, nee na yonent bi salaay salama waxtaanal nañu, xatabana rasulullahi salaay salama fa kaana aksaru xutbatihi yuhaddisuna ani dajaal. Li ëpp ci waxtaan bi ci dajaal la ñu doon waxtaanal. Kon moom annoncé nañ ko bu yàgg. Ndegu yoxasin naaw ba pare mu ñu koy moytuloo, nañ ko daw, nañ ko moytu bu ñëwee. Yonent bi ne wa innahu yabda'u fa yaqulu ana nabi wala nabi ba'di. Mu ne su ñëwee dafay tàmbali, buy tàmbali day wax ne man maay yenentu. Yonentu bi ne waxu dëgg, day fen. Su ma yusanni fa yaqulu ana rabbukum, mu teg ci deuxième fois ne man maay seen borom. Dégg nga, léegi moom oote na yenentu, yaa wax léegi nee na Yàlla bind asamaan suuf nit la, kon kan la? Nu mu sant? Kuy njaayeen bi kan la? Fu mu dëkk? Moom fu mu dëkk? Kon moom nee na mooy Yàlla. Wax na ne mooy yenentu bi, wax na ne mooy Yàlla. Léegi nag yow soo jàngee addis bi nga ne kon kii mooy dajaal, waxoo ko yonentu bee ko wax, da nga koo jottali, da nga koo wax nit ñi, wan nit ñi yonentu bi li mu waxoon kat am na léegi. Loolu mooy benn addis. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa defu ko, Baay Ñas defu ko, Cheikh Tidiane defu ko, kenn defu ko, moom moo ko fi def. Dajaal bu ñëwee, yonent bi def ne man sami'a mina dajaal falyan'a minhu, képp ku dégg dajaal na ko daw, parce que waxtaankat lay ne, kon na ko daw. Ndax fa inna rajula, dégg nga, yatihi yaxsibu annahu muminun. Mu ne góor jullit bi dafay ñëw ci moom foog ne jullit la. Waaw, bu fekkee ne nooy foogee ne jullit la, parce que yëre jullit lay sol, doxinu jullit lay dox, ni jullit ñi di ootee lay ootee, Seen li ñuy def lay def. Kon aaye lay wax ak hadis. Dégg nga? Léegi nag moo tax da ngay mën a njort ne jullit la. Fa maa yasaalu bihi lima maaw, mu ne nag soo ko njort, soo ko ñëwalee njort ne jullit la, kon dajaal lan la? Dajaal yéeféer la. Te bokk na ci lim ma pelantee mooy nee na man maa wax yéeféer la, waxuma ko, yonentu bee ko wax. Dégg nga wax bi de? Man damaa jottali li yonentu wax. Kon jël nga baatu dajaal, baatu yéeféer. Beneen bi mooy fenkat bi gën a mag. Dajaal, yonentu moo ne alkazaab, mooy fenkat bi. Léegi nag fenkat bi gën a mag, dégg nga, xam kaazib ak kazaab. Kazaab bu ñu ko waxee mooy fenkat bi gën a mag. Fenkat bi gën a mag nag mooy ku oote Yàlla, parce que Yàlla gën a mag. Kon ku oote ne yaay Yàlla te du dëgg, yaay fenkat bi gën a mag. Loolu ci plainte bi la bokk. Kon dajaal, fenkat bi gën a mag, dégg nga wax bi, yéeféer, point yooyu dafa bokk ci plainte bi. Waaye loolu di diffamation la, loolu yonente bi ko wax, ñu jottali ko. Dégg nga, kuy jàngale diina soo gisee ku mel nii loolu ngay wax. Kon loolu dinaa ko santaane. Dégg nga, moom ku ko weddi dafa am nu mu lay tuddee, munkir la lay tuddee, kuy weddi, n'est-ce pas? Ah, est-ce que loolu diffamation la ca moom? Daf ko diffamé? Diffamé wu ko. Réew mii ñu nekk, bu fi nit defee dara dañ naan diw moo def nangam. Yaa ngi ku yor melokaanu nangam, dañ naan diw moo yor melokaanu nangam. Kon su ko defee mu ne soo ko ñëwalee jaxas, bu ko jaxasoo moom, boo ko déggee daw ko, sori ko. Mu ne boo dikkee ci moom foog ne jullit la, jaxasoo moom, fa maa yazaalu bi lima maahu mina shubahi hatta yattabi'ahu, doo deñ di nekk ci li nga xam ne moom la indi, muy lëntal yi mu indi, nekk ci loolu ba topp ko. Loolu yonent bi wax. Kon moo tax dafay communiquer, communication loolu muy waxtaanam yooyu, soo koy seetaan doo deñ di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan ba topp ko. Loolu yonent wax ci dajaal. Dajaal ni yonent bi nee na képp ku sif jëfam dañuy bind ci jëfam bi yéeféer, waaye ki sib jëfam moo koy jàng. Dégg nga wax bi de? Kon ku sibul jëfam doo ko jàppee dajaal. Dañuy bind ci jëfam bi yéeféer, jullit moo koy jàng, moo xam mën naa bind wala mënta bind. Dajaal dafay am ay ñoo xam ne ay seytaane yu ànd ak ñoom, ñoo xam dañuy waxtaan ak nit ñi di leen convaincre ci dajaal bi. Loolu dajaal da koy am. Dajaal dafay am ànd ak ajjana ak safara. Dajaal dafay incarné alal, ne ku ko topp da ngay am alal. Kon li ci yonentu wax ci ay hadis du jeex. Yonentu bi nag nee na dajaal bu ñëwee fekk ma fi, man maay xuloog moom ba ngeen mucc ci moom, yéen jullit ñi. Bu fekkee ne fekkul ma fi nag, fekk leen fi yéen jullit ñi, kenn ku ne ci yéen na xuloog moom. Kon dajaal waru am koo topp. Mu waxaat ci beneen hadis nag, dajaal bu ñëwee dana am góor gu génn ñëw ci moom, jublu ko. Góor googu bu ko jubloo, dégg nga, bu accee ba ci moom daf naan ko maa ngi seede ne yaay dajaal bi yonentu doon wax. Yonentu lii hadis la, ay hadis la. Yaa maa ngi seede ne yaay dajaal bi yonentu wax. Dajaal am problème ne gaa yi mu àndal, est-ce que su ma ko reyee dekkalaat ko di ngeen sikk sàkk? Parce que comme Yàlla day dekkal di kii. Léegi nag mu am problème ci loolu, parce que moo tax góor googu dajaal du mën a dund ak moom, day bëgg toujours éliminer ko, parce que moo nar a feeñal ay yàqam. Loolu nag góor googu nag faaw mu am film, faaw mu génn ci film bi. Léegi nag kon su ko defee góor googu nag day oote tamit ne ee yéen jullit ñi, kii mooy dajaal bi yonentu doon wax. Dafay ñëw pour weer ko. Looloo tax nag tey Sénégal affaire bi commencé siw. Léegi nag moo tax dajaal nag danaan mukk dana éliminer góor googu. Léegi nag ci buntu yooyu nag ci maanawiyan loolu moo commencé feeñ. Dégg nga? Léegi nag kon loolu du tuuma. Dégg nga? Ki nga xam ne dafa ñëw ne Yàlla fii la fekk asamaan ak suuf, te loolu du dëgg, loolu du manipulation. Day manipuler nit ñi wala? Ah, loolu du naxaate. Ah, day profité tamit, dafay nekk koo xam ne day profité. Moo tax bu ñëwee day fekk benn waxu baay, baay di wax Aboubacar, koo xam ne Aboubacar mi baay di wax, dégg nga, ma nga àndoon a bàyyi ci tukki ca 1900, dégg nga, 45 wala 46, sërix la Conakry. Bàyyi di wax ñam ànd ak tudd tur par tur ba yegg ci ku ñuy wax Aboubacar. Dégg nga wax bi de? Léegi nag moom mu ñëw tudd Aboubacar, te ba bàyyi di wax ak ka àndoon a bàyyi tudd Aboubacar, moom mu ñëw tudd Aboubacar, te loolu bi ko bàyyi di wax moom juddoogul. Ngay tukki ànd ak ay nit di wax ñi nga àndal ci tukki mi, tudd ci ko Aboubacar. Man ma ñëw gannaaw ko lu war a mat 50 ans, xam ne lañ wax ci Aboubacar moom neex na ma, profitoo ne man la maa fi tudd, maa tudd Aboubacar. Dégg nga wax bi de? Kon xam nga kon da ngay profitoo. Dégg nga wax bi de? Léegi nag boo demee ba mu yàgg ñu ne la li nga wax nii, dégg nga, li bàyyi wax kii du yow. Dégg nga, kii mu nga dëkk Nigéria, barab sàngam la dëkk. Dégg nga, te bi koy bàyyi di wax booba yow juddoogoo sax.
Dégg nga, tukki moom àndoon na ak Baay. Dégg nga, léegi nag kon su ko defee boobu day yàqu. Nga xoolaat fu Baay waxee ne Baay moo ñëw ci yonent bi sallallahu, Barham moo ñëw ci yonent bi di ko ziyaara, dégg nga, ci xabroom bi, xam ne tudd na xabroom bi. Léegi nag mooy ñëw boobu nga ñëw tamit ne saase naa Aboubacar, léegi Barham laa tudd. Dégg nga, léegi nag su ko defee commencé na léegi nag man Baay nee na Barham dana ñëw, kon man la. Boo déggee Baay ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi juddoo Màkka dana damm paleeg éeféer yi ca heure bu demee ba ñu yónni ko yi ne Tadakara, Tadakara niroog Dakar, wala benn borom xam-xam firee ko, mën nañ koo firee tamit ci langue arabe ku Ndakaaroo, nga ne kon man maay Dakar waa bi. Kon profité ci tamit doxal ci sa business. Te yonent bi Baay def ne ki juddoo Màkk, dégg nga, dana màbb pale kéeféer yi ci Dakar. Dégg nga, léegi nag bu fekkee ne ku juddoo Màkk la, yow juddoo Màkk, Saalum nga juddoo, xanaa bala ngay wax loolu kay nga bàyyi xel li Baay wax. Léegi nag baat boobu nga profité ci nax ci ñu bëree bëri. Dégg nga, kon dafay nekk koo xam dafay profité, dafay nax nit ñi. Léegi nag nettali gént ne bàyyi ba daf ko feeñu, xool ko waxu dara, ba mu demee ba tuddee boppam Baraam, mu nettaliwaat même gént bi dafa bàyyi ba mu ko xoolee daf ne ko Baraam. Kon kooku day profité. Dégg nga, kon lañ ko wax yëpp luñ mën a démontrer la, ba pare dañuy teg ay waxam. Léegi nag su ko defee kon lan lay yaakaar ba bëgg ñoo yóbbu ci yoon? La am na leneen lu mu yaakaar, waaye du dëgg moom, du xam-xam.
Suba yaakaar nga ni suba ndam li moom ci sa côté la?
Noonu ndam mi balaa ñuy dem sax am nañ ko. Xam nga ndam, même boo demoon ci yoon ñu dugal la ci kaso te defoo dara, nattu la, Yàllaa la bugg a yéegal maqaama. Maanaam dugg kaso, nit ki mën na nekk ci dëgg dugg kaso, mën na tooñ, Yàlla dugal ko kaso ngir daf ko bugg a yar, da ko bugg a mbugal ci tooñ gi, àllaaxira du ko ci mbugal, wala daf ko caa war a mbugal ci àddina, mbugal ko ci àllaaxira. Ñaar yi rek moo waral kaso. Def nga dara, dugg nga kaso, Yàlla tànn ñu mbugalee la fii bàkkaar bi, àllaaxira duñ la ko laaj, wala mu ne dama la koy mbugal ci àddina, mbugal ci àllaaxira, wala defoo dara ñu dugal la kaso. Dégg nga wax bi de? Loolu nag bu boobaa du fay, nattu la, Yàllaa la bëgg a yëkkati, may la cër ci Yàlla, dugal la kaso. Yonent Yàlla Yusufa lu mu def? Dugg na kaso. Sëñ Tuubaa mii barki de moo Njaay lu mu def? Dugg na kaso. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal lu mu def? Dugg na kaso. Abu Hanifata lu mu def? Dugg na kaso. Imaamu Shafii lu mu def? Dugg na kaso. Kon loolu ci melokaani nit Yàlla, gaa yi Yàlla yi la, ñi nga xam dañoo xeexal Yàlla, engagé na dañuy xeexal Yàlla, faaw ñu am luñ daj. Moo tax boo demee ci, jox ma Jawaahiru Rasaa'il bi, boo demee ci Mawlaaya Sidi Ahmad Tidiane ca Jawaahirul Maani, dafa wax ne wala budda liman ixtafa athaaru al anbiya min al awliyaai wal ulama an yuzu kama uzu wa yuqaalu fihim al buxtaan kama qiila fihim li yasbiru kama sabaru wa yataqallaqu bi rahmatin alayhim bi rahmatin ala xalqi radiallahu anhum ajmain. Cheikh Tidiane nee na képp koo xam ne dangaa xeeñtu yoonu yenentu yi, maanaam yoon bi yenentu yi awoon moom nga aw, dégg nga, moo xam wëliyu Yàlla nga wala boroom xam-xam nga wala boroom xam-xam yi wëliyu Yàlla yi, mu ne il faut que rek ñu lor la comme nañ loree woon ñële. Dégg nga wax bi de? Ñu toroxal la, ñu wax ci yow wax yu du dëgg, sosal la, tuumaal la, jéem laa yàq comme niñ ko defee woon ñële. Lu tax Cheikh Tidiane mu ne pour nga muñ comme nu ñee muñee woon, wala déet, ba pare nga jikkoo yërmande. Boo demee ba jekku leen, ñu ne la ndax da ngay fayu, nga ne déedéet, baal naa ñëpp. Sëñ Tuubaa lu mu waxoon? Afawtu anil ahdaay turra, baal naa ñi ma defoon yëpp. Parce que Alquran moo ne bu ñu la tooñee mën ngaa fay, mais boo baalee léegi Yàlla moo yor sa fay, te Yàlla fay fay la, fay ak Yàlla googu moo ëpp doole benn nga ma lebal ma fay la benn. Yàlla buy fay, fay moo ëpp doole. Fa man afa wa aslah fa ajruhu ala Allah aw kama xaala. Kon su ko defee moo tax loolu Cheikh Tidiane loolu la wax. Kon ñun dañoo jaar ci yoon woowu, fekk jamono réer gi bari lool, ñëpp noppi, te dara wax loolu bëgg àddina, ragal dee, nga ñëw fas yéene wax dëgg bi ne ci pénc mi, xaar ci lu ne. Danaa joxe exemple Sonko tey démb bi mu buggee, bu mu gisee système bi jàpp ne baaxut, nan la def? Ah, lu ko ci fekk? Ah, ñaata nit ñoo ci dee? Ah, kon nag Li système bi ni zahir bi ni mu amee nii, am lu bari lu ci du dëgg. Ñun ñëpp xam nañ ne diine ji am na lu bari lu ñu ci def du dëgg. Léegi mu des na ku paree xeex ko rek, wala ku ko paree wut a xeex, wala ku ci ànd, wala ku ci ànd. Kon lu waay liggéey ci diine ji moom mu ngi fi ne xas. Dégg nga wax bi ne su ñëpp noppee nag faaw am nag Yàlla ñum yebal ñu xeex ci. Te loolu addis la. Naka noonu kon ñun dañuy muñ. Ñun nag comme dañoo jaar yoonu yenentu yi, moo tax ñu mën a muñ. Moom mu ngi oote ne mooy yenentu bi te mënta muñ. Mu ngi oote ne mooy Yàlla te mënta muñ. Baye Niass mi mu ne moom lay doon, Baye Niass pelante nañ ko police, waaye Baye mos a pelante. Kon ñun suba lii ñuy jëm suba, danañ ci taxawaay bii ñu am suba, Baye amoon nañ ko, danañ ko dund. Dégg nga, nitu Yàlla yu bari amoon nañ ko, fas yéene nañ ko dund suba. Dégg nga wax bi de, te defuñ dara nag. Baye yóbbu nañ ko police, te gis nga lim ma pelantee, daanaka wax nañ ko Baye Niass lu ci ëpp, te Baye pelantuwul kenn. Ma liir ko. Boo demee ci Jawaahiru Rasaa'il ci page 32, mbokk yi koy déglu ak moom tamit ustaas mi ñu jàngal ko ko, page 32 la, du ko sori. Boo demee Baye nga wax ne xam leen ne ak li may am at yu néew, sama at yu néew yi ma am, Yàlla dogal na ñu ni at yu néew la ñu am actuellement. Wa qusuuri ilmi, ak sama gàttu xam-xam, moom gàttu xam-xam waaye man damaa gàtt xam-xam. Wa do fii diine, ak sama feewul ci diina, moom feewul ci diina waaye man damaa feewul ci diina. Daf ko wax pour wàccee boppam, suufeel boppam. Uzitu fi laa aqal isaaya, lor nañ ma ci Yàlla dëgg-dëgg lor. Wax nañ ne man yéefeer laa, mos a felante moom Baye. Waa ji nee na dañ ko wax ne ko yéefeer la, mu dóor felante te ne mooy Baye de. Wax nañ ma ne kàccoor nga, kàccoor mooy kuy mooy Yàlla ci biti te nëbbu ko. Dégg nga, wax nañ ma ne, dégg nga, damay daganal lu araam. Wax nañ ne damay dog mbokk. Wax nañ ne ma yaa yàq tariqa Cheikh Tidiane te mooy yaa ci dugal lu ci bokkut. Wax nañ ma damay fen, wax nañ ma ko fenal Yàlla, fen ci diine ji, créé lu ci amut. Wax nañ ma njabarkat laa, wax nañ ma damay dofloo nit. Waaye tamit yemuñ ca wax ya, waaye def nañ ma loo xam ne sama xalima ñemul koo bind. Ba wax ne wax nañ ma lu ne ba mooy damaa biir. Xam nañ ne góor du biir. Bàyyi nañ lii wax na ko. Mos ngaa dégg ñu ne Baye daa pelant? Mos ngaa dégg ñu ne taalibe Baye dañoo dem songi kooku? Mos sa am. Seydi Aliou Cissé, Baye May Niass, Mayoro Fall, mag ñi Baye antoon. Léegi ne lii nin di xew, ay taalibeem di attaqué suñu mbooloo, di yóbbu police ak yii tamit dafay wane ne kii li muy oote ci Baye du wérut, wutul Baye. Nit ki soo ko utee da nga am puissance bi mu am yow da nga koy am. Baye mu ne ma muñ, ma muñ ko te Yàlla rek tax. Ma doyloo loolu, dégg nga, ma yëkkati sama itte ci mbindeef yi ba nga xam ne sax du rot sama xol. Moom su yëkkati woon itteem ci mbindeef yi, du am lu koy naqari ba mu naan sonn naa, ba mu naan gars yi lu leen tere wax, dégg nga, ba muy dem police di uti wallu en tant que Yàlla. Xam nga yooyu yëpp bu baax ko noonu du am. Bàyyi nag lan la ca teg mooy, dégg nga, xam naa ne lañ may def ak di ma ko wax du lore, duñ ma lor, du mënuñoo lor, mënuñoo jëriñ dara, du am lu dul lu Yàlla namm. Kon bu Yàlla namee ci man jafe-jafe, loolu yëkkati ko rek laa ci am. Bu Yàlla namee ci njëriñ it kenn mënu ko teree ñëw. Dégg nga, te lu Yàlla namu yiw gu rëy moo ci am. Tey màggal gi am, bu Sëñ Tuubaa demutoon maayam bi nan lay amee? Léegi nag, léegi la àddina neex rek, ñi ñi dajee màggal, ganaar yi di taw. Mais xoolal, moo ngi koy jàpp, mooy muy jógee Mbàkke Bari di dem Jeewal, ñu dugal ko ci terrain Louga, mu war a dem Ndar. Taalibe yi anañu? Ah, ñu jël ko foofu, atte ko foofu, indi ko Dakar, dugal ko ci néeg bu xat, pare dugal ko ci bato, génne ko réew mi. Ana taalibe yi? Mais nag kon ku liggéey liggéey bi? Sëñ Tuubaa. Kon léegi nañ xalaat loolu lu mu def. Kon nga ne ci liggéey Yàlla, ñu tëj la, loolu du gàcce, ndam la. Moo tax muy feetoo dem boobu. Kon nag ala kulli haalin, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fay gu mag day ànd ak nattu bu mag. Yàlla bu bëggee aw nit da leen nattu, suñ gërëmee Yàlla gërëm, suñ ci kontaanut Yàlla mere leen. Kon yii ay nattu la yoo xam ne mënu ñàkk. Baye radiyallahu anhu nee na kon soobu leen yoonu yii ma soobu, mooy lu ñu leen wax na ngeen muñ, sëgg leen seen noon yi wax ci yéen ko aw tànki mbaax ñu bañ la. Jàmbaari jihaad day bëri jam-jam mbaa mu gaaw a faatu perminaté lii na. Kon dee ci yoonu Yàlla noosi rek la. Nit ñi nag comme dañoo ragal dee, bëgg dund, Moo tax bu xeex taxaw da ah lii bu ma ci duggee mbaa du ma ci yàqu, mbaa du ma nangam, mbaa duñ ma liggéey, mbaa du ma nangam. Te ñun ragaluñ lu dul Yàlla, te ragal yeb Yàlla la. Yeb mbindee fi nag moo gën nga yeb Yàlla. Te ku taxaw nag dem ba naan Yàlla dafa juum, ak lu la Yàlla may ci mbooloo, Yàllaa la gën a doon kilifa, moo la ëpp mbooloo. Wala déet, ku ñàkkee teggin Yàlla, ñu ñàkkee la teggin. Ku jox teggin Yàlla, ñu jox la teggin. Kon ala kulli haalin, dajaal nag yéeféer la, fenkat la, dajaal la, profiteur la, trompeur la. Yaa ngi dégg, du noonu ngeen ko waxee tubaab, dafay tromper nit ñi, manipulateur la, yii yëpp dajaal la. Léegi nag ñu xool nag, incha Allah, yal na Yàlla yóbbu si suba ak jàmm, incha Allah. Ala kulli haalin, loolu rek la mbir mi demee. Am nañ ci ndam bu yàgg sax.